Di jàng xasaayit depuis booba ak léegi, waxtaankat yi tamit di ñëw di soññi mbokki taalibe yi ci li waral bés bi ak nan la ñuy toppee sëriñ bi ak lan mooy dëgg dëgg mission Cheikhul Khadim. Tey ji nag ñu am gan gu tedd goo xamee ne ni yàgg nañ ko bëgg fii ci daara ji, ndax pas-pasam ci Sëriñ Touba, dagg gi muy daggi mbooloo yi ci nan la ñuy toppee Sëriñ Touba dafa kawe lool. Kooku nag mooy Sëriñ Gana Messere. Tey ñëw fii ci daara ji nga xamee ne nii ku xam Sëriñ Abdou Lahad xam ne léppam pas-pas bu dëgër la. Moom it waxtaanam day soppaloo nit ñi Sëriñ Touba. Xam naa du ñu sori sax ci wax ji, dañ koy bàyyi ak kàddu gi mu waxtaan ak ñun tey ci solos bis bu mel nii, lan lañ ci mën a jële, waaye tamit dundal xasida yi tamit lan la ci ab murit mën a jariñoo. Kon Sëñ Gana, dañ lay bàyyi ak kàddu gi, di la tatagal bu baax, di la sargal, di la wax bisimilah fii ci bibliothèque Cheikhul Khadim, ñu gën koo xam ci Daaray Kaamil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. عونك يا معين وبك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki julli di bokki taalibe yi, mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine yépp. Di nuyu kilifa gi nga xam ne moo yore barab bi di Sëriñ Amdi Moustapha Diatara, ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko ba li mu yéene lépp ci liggéey bi ko sëriñ bi dénk mu taxawe ko. Nuyu bokki taalib yi ñu fi fekk yépp, di sant Yàlla boroom bi subhaanahu wa taala ci ngëneel lii mu nu tànnal, ci jagle gi mu nu defal ba ñu fekkee ci bis bu mag bi nga xam ne ndigalu sëriñ bi la, Cheikh Mahamadul Muntaqa waxoon ne bu ñu ñëwee ci 13 fan ci weeru juillet ci atum 2023, muy tey jii, bokki taalibe yi daje ngir bis boo xam ne bisu xasaayit lay doon, ci di ko yëkkati ak di ko durus. Mel na ni ku settantal dëkk bi xam na ne mbooloo yi bàyyikoo nañ ci gox yu wuute yu fasantikoo, ñëw wuy si wooteeb sëriñ boobu nga xam ne wooteeb Yàlla la, ndax ci Yàlla la jëm, jaar ci Cheikhul Xadim, jaar ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Muy bis boo xam ne bisub jaamu Yàlla la, ndax xasaayit yiñ ci woote jaamu Yàlla la, ngir li xasaayit composé lépp dafay dellu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala, ndax ay ndigal li borom bi la. Bu dee ñaan, Yàllaa ko digle, ad'uuni astajib lakum. Bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ci xasaayit yi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bu fekkee ne tudd Yàlla la, borom bi subhanahu wa taala tudd na ko ci béréb yu bari, udkurullah.
Xasaayidi
ak cant la feeñ na ci wax ko ci saw làmmiñ ak jëf ko say cër. Bu fekkee ne ak jéggulu la, bu fekkee tudd Yàlla la, lépp a ngi ci. Kon day wane ne bisub jaamu Yàlla la. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne kitaabati saarat ladallaahi al ahad mislu ibadaati wa dabba man shahat. Kon sama xasaayid yi mujj na mel ni ak jaamu fa Yàlla, nga xam ne ni jaamu Yàlla yi mel la sama xasaayid yi mel ci suñ borom. Waaye kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, allahu arshada qilaami wal midaat.
Kon tudd Yàlla la, sant Yàlla la, te it mu lamboo lu baree bari. Bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi kañ na ko, bu dee julli ci moom it julli na ci boppam, digle ko. Moo tax sëriñ bi waxoon ne it danaa ko tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko wesar ak di ko yaxal, muy di ko way diirub maa ngi mën a wax. Amdahuhu bi nasr wa nidaam maa dumtu qaadiran ala al kalaam. Kon xasaayid yi nga xam ne nag moo nekkoon liggéeyu sëriñ bi, mu daan ci jaamu Yàlla, di ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddeem ak i bëccëgam, nga xam ne wéetal Yàlla boo ko xoolee ci biir tagg yooyu danga ko ciy fekk, te moo di tawxiid, fekk ci imaan ak islaam ak ihsaan, ndax léppam day tàbbi ci biir ay mbindam. Mu nekk liggéey boo xam ne it bégloo na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bégloo na ci it mbooleem kuréeli Yàlla yi, bégloo ci malaayika yi. Mu nekk lu fees dell xolub gaa yu baax yi, nekk loo xam ne it fees na dell xolub malaayika yi. Waaye yemu ca nag, mu nekk loo xam ne dafay yëngal arash ngir ak réyam, waaye ngir ak yaatoo. Saa su jëlee xalimaam di bind, arash jaayu, malaaka yi di sabba. Waaye saa yu jëlee xalimaam di bindit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day muuñ. Ida katabtu ibtasama shujaa. Kon saa yu bindee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég. Mu nekk koo xam ne kon bokk na ci li gën a rëy ci ay karaamaam, mooy mbindum loxoom mii nga xam ne sew-sew bu nekk am na ci, dugale na ko nu ne, génnee na ko nu ne, jommal na ci it waroom xam yi xam ya, jommal na ci it ña xam sax dëgg-dëgg Yàlla. Am na ci mag ñi ku ko wax ne ko sa wenn bayit wu nekk ci li nga yaxal bind ko yow Serigne Touba, am na xool ab setantal boo xam ne ñi nga xam ne sax dañoo xam Yàlla dëgg dañuy gëlëm ci loolu. Fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahurul aarif al mutabassir. Kon day tegtale rek ne yëfam kawe gim kawe, te loolu boo seetloo ci biir ay mbindam te xam ci dara sax, nit mën naa mën a firee bayitu sëñ bi ci maanaam kaw mi, ca dégg arab ba, dégg naxwu ya, xam niñ ko tëggee. Waaye sëñ bi am na ca laxasi boppam yoo xam ne léeg-léeg mu tekkee la ko boppam noo xam ne lu biire lay doon. Liggéey bi ci la amee lépp, muy tagg gi mu doon tagg yonent bi, muy xasaayid yi. Wa bimtidaika arjuha huna wa gada fawzan wa ribxan wa ridwanan yuqarribuni wal amnu min kulli shay'in dimnahu darar wa sitru wa nasru fi ahli wa fi watani. Kon wax na ne ci tagg yi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy xasaayid yi, ci la yaakaare tey ak ëllëg ak texe ak bénéfice, muy ak tuufu ak ngërëmul Yàlla loo xam ne dana ko jegeloo boroomam. Waaye kóolute nag, sécurité boo xam ne ci mépp mbir moo xam ne ay lor laxas nañ ko ca, lëmb ko ca, ak ndimbal loo xam ne dafay nekk ci am réewam, nekk ci ñoñam. Kon gis nga ne jàng gi ak am gi rek ci béréb lu ci nekk am na lu muy jariñ, xool gi am na lu muy jariñ, tartiil gi di ko toftale ak di ko toppatoo lu ci nekk am na lu muy jariñ. Xaside yi dafa rëy te yaatu te bari lu ci làmboo. Gis nga ni ko sëñ bi tëggee, am na xaside yoo xam ne sant boroomam rek la ci jublu, am yoo xam ne ñaan Yàlla boroomam. Waaye li ci gën a yéeme mooy bu ñaanee ci xaside ba noppi, day dugal ci biir demande bi mu doon ñaane Yàlla na ko képp ku ñëwaat di ñaan te jaare ci ñaan ko, na nga ko nangul ak ñaanam. Boo demee ci Tuhfatul Mutadarri'in dañ ca fekk lu mel noonu: waqbal bihi nadmiya hada ya karim wa hab liman bihi yunaaji maa yaruum. Kon loolu day mel ni boo doon jàng Tuhfatul Mutadarri'in léegi, te loolu mën nga koo dégg ci, defe naa ku xam administration ni muy doxee, Nitu àdduna mën na laa signal kayit woo xam ne kooko woon ku bokk ca ñooña mu bàyyi la nga jàll wala bal googu. Kon sëñ bi dafa déggoo boromam ci loolu boo xam ne na nga nongu ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaside gii ma def ci atadaroox torox lu jëm ci yow di la ci ñaan, waaye ku ci deyaaleeg yow it nag di sàkku ak ñaan ci yow na nga ko ca defal la muy sàkku. Loolu kon ngëneel la woo xam ne boo demee ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin, gis nga lam ca leeral mun na ala qaari'i dil xuruuf bi maa yufuuqu danna mil maaruf, nga xam ne ku koy jàngit lépp lu muy jort ci lu baax di ko jort ci ngëneel na ca dajeeg lu gën a kawe njortuñ ci loola. Kon da ngay dégg ne xasiday ñaan, xasiday sant ak xasida yoo xam ne it ay deyaale la digganteem ak boroomam, ak xasida yoo xam ne it ay bëbb la yu dotti ko ci borom bi subhaanahu wa taala wàcc ci moom. Moo tax waxtu wu nekk da ngay gis xasida yoo xam ne da koy tudde ataxadusu bi shukri wa ni'am, mooy waxtaane xéewal ak cant Yàlla. Nga xam ne yooye moom da cay wane sant gi muy sant Yàlla ak cant gi ko boroomam di sant. Sant gi muy sant Yàlla it ci jagle gi mu ko jagleel ba mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ak cant la. Defe naa loolu indi na ko ci biir jës bu chakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani za xidmatin fi allani lahu wa fakka wallami. Waaye it da koy indi ci yeneen béréb yu wuute, léppam da koy sant. Yaskuru kulliya bil kitaabi bila muaadaati wala itaabi. Waaye cant googu muy sant boroomam it ak di ko kañ ak di ko liggéeyal, liggéey la boo xam du dog, waxtu wu nekk da koy def. Kon bëgg gee ko waral, te loolu lépp sëñ bi nee na bëgg yonent bi rek ko waral, ndax mooy ki gën a yee ci man, li xubbihi li annahu awla biya min nafsi allati hiya biya. Kon xasida yi moom ci boppam daana ko jàng, daana ko jàngaloo, daana ko jàng ca ba mu nekkee ca bitim réew, muy ca tukki ba. Bi mu nekkee ci réew mi dana ko jàng, ndax ñenn ci njabootam fekk nañ ko ba tàyyi mu yor lenn ci xasida yi di ko jàng, lu mel ni la ma waxoon Cheikh Amadou Fadal ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, wala mu jël ko jox nit, wala mu di ko jàngalu, ñu di ko jàng, mu di ko déglu. Daana ko santaane it nag, ndax xam na ne fu ñu koy jànge kaaraangeeg Yàlla nekk fa, waaye fu ñu koy jànge texe ne fa, fu ñu koy jànge it mucc nekk fa. Ndax inni bi matxi aayantu ribxi. Kon amu ci sikk sàkk ci ne ak tone moom gi mu ciy séntu suñ borom defal na ko ci. Li tax mu mat a gën a teewul nag mooy li ci ëpp am na ci loo xam ne ba mu koy taalif da koo taalifi ci ak wéet, lu mel ni xasida karam naa, gis nga lam cay wax: daa midaadi qada xaaji li xidmati man tabshiruhu dararal aadaai ansaana. Kon day wone ne bu jógoon jël xelimaam di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bégal gim ciy bégal yonent bi moo koy fàtteloo sax lor yi ko noon yi di lor. Nga xam ne kon lu mat a teewlu la, lu mat a bàyyi xel la, lu daw yaram a ngi ci loo xam ne it danga ci jàngat it jom ak ngor gi ñeel sëñ bi ci buy taalif xasida goo xam ne mën naa am bu nit waree xeewlu sax du gis lu mu xeewloo, wala ay fitnaa ngi ci kawam, waaye gis nga bu koy tagg ni mu koy tagg ci luzum ma la yelzam, nga xam ne da cay jànkanti ko coono yooyu sax mën na ko bëbëstal yombalal ko te du tee ñu nangu ko, waaye da cay toggaloo boppam loo xam ne sax gàllee su ko ci. Kon liggéey la bu rëy rëy boo xam ne bu kawe la, bu yaatu, moo nekkoon nit fàgguteefu sëriñ bi, nekkoon liggéeyam. Mu nekk loo xam ne it yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci la ko jiitale ci kaw ñëpp, mu ci tagg gi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li ci ëpp ci xasaayid yi day dellu ci tagg, ndax noonu mu jëloon ak dundam séddale ko ñaari xaaj, wax ne lahum tidaaxi baxda najaaxi inda sabaaxi wa fil masaa'i salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma tisaa'i. Loolu dafay wone ne bu weeru muharram teroo, muy weer wi nekk sunu kanam, juróom benn weer yooyu xasida gum ci mës a tëgg ci njëlbeenu loolu muy wax bi muy wax loolu da koy jëmee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Madaxtu xayral xalq min al muharrami ila intisaafil aami daa takarrumi. Waaye bu rajab teroo nag, li tàmbalee ci rajab it gum fi tëggaat ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay doon. Lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi dil xijjati ni'mal muntajab.
Waaye nag maatisa yi nag mooy da caa boole nag xusnul iqtifa ibadu rabbi la sharika la, mooy da cay boole di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di ko topp, waaye day koy roy ci jëf, ci jaamu Yàlla gu sell goog biir, waaye jaamu Yàlla gu sell goog bitti. Kon liggéey la bu rëy boo xam ne jàng ko bari na njariñ. Am na ko mas a wax ne ci borom xam-xam yi, gisoon naa ko ci benn téere boo xam ne dañ ko tënkoon ci tariqatul muridiyya fi qasaidil muassas, jëmmi yoon wi ci xasaayid yi sëriñ bi, mu cay wax ne jàng xasida xiraatuha majjun wa nuurun wa rifaatu wa jalbu mun a daari ni'ma zawaitu. Jàng ko tedd nga la, leer la, ndolleen la, ab yóbbal la, day may nit ngeen di àdduna ak alaaxira. Mu nekk loo xam ne lu yaatu la, lu rëy la, doon liggéey boo xam ne nag ku la ca xiirtal, xiirtal na la ci ngëneelul àdduna ak ngëneelul alaaxira. Ndax xasida day defar nit. Sëñ Tuubaa nee na ab xol dafay xumaag. Xam nga weñ gu xumaag léegi-léegi dañ koy ŋacc xacc, buñ ko dee liimee xumaag gi day ruus, xol bi day dem ba weñ gi day mujj dem ba weex tàll. Noonu la xasida mel, nga xam ne yu safi fuaadan araahul ada wa yaddu sada wa zalaamu tamox. Xol bu kasserewu ci kiñaan ak rëy ak naw jëf ak bëgg àdduna, melo yu baaxul yooyu yépp di ay gàkk ci tawati xol, xasida da koy raxas. Nga xam ne yu niru xal ba man taallama, xolu ki koy jàng xasida da koy leeral. Bokk na ci it njariñ li nga xam ne am na ko te man koo gën a dimbalee nit, mooy dafay jubal ab murid. Haraba min sha'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid. Seytaane da koy daw. Kon day mel ni seytaane ci aw xel la dëkk, ndax sëñ bi nee na seytaane day daw sama mbind mi te ci lay jubale ab murid. Loolu mu defe naa ku am ab seetantal xam na ne génération bii am na ci ñoo xam ne bu doon daaree tërbiya mën naa am jaaruñu ci. Si ne boo seetloo sax ci béréb bi jàngkaay yi gën a kawe, ñu ko tuddee ay université, da nga fay fekk kuréel yoo xam ne ndaw ña fa nekk orientation yéen am jëm ci sëñ bi ci ak ab yar ak teggin. Mën naa am bu doon béréb bi ñu nekk doon ko ne des na fa jàngale ab yar, waaye defaru biir gi ak defaru biti gi xasaa yi dee koy def ci ñoom. Loolu dafay yaatu ci fi ne da nga gis koo xam ne nii bu doon daara tërbiya mën na caa bañ a jaar, waaye ni nit di defaroo bu génnee ci daara, nga xam ne a'da daaxili yi da nga leen di not, te mooy bakkan, bànneex, àdduna, seytaane ak bakkan, bànneex, seytaane, bànneex, àdduna, ñeenti noonu yooyu xasida dafa bokk ci liy dimbale nit ki ci man ko koo notal. Gis boo seetloo ne booy jàng xasida te di ko teewlu tam sax ci yow, li muy jëkk a génne ci sa xol bokk na ci muy rëy, waaye dana dugal ci yow ak doylu, waaye dana dugal ci yow it li ñuy tudd ak tawaadon, te mooy toroxlu. Fi ne boo seetloo ku koy jàng ba mu dugg ci yow, xol bu ubbiku la lay may, bu leer, boo xam ne waxtu mu ne mën nga mën a gis ku la gën a kawe, mën nga ko nangu ci war ma joo koy jox. Dana jural nit kon ak defaru. Waaye it bokk na ci ngëneel yi nga xam ne am na ko, mooy xasida boo ko dee jàng te sellal ko, bul tiit ay pexe. Maanaam boo xëyoon suba seen àdduna bépp di la tëkku, da ngay reetaan, ndax nafat xasaidi lain wal xiyal mughniyatun anil xisaabi wal kiyal. Te fi ne léegi la gis koo xam ne tur wa mu yor, yaa sama nangam miilu lay tudd, wala yaa nangama jiilu, wala yaa nangam siisu, ca ñay doxal ca yooya, da koy wóolu ba danaan la lii ku ko def nangam kenn du la mënal dara. Waaye fekk na nag bu dee ci kaaraange dara lu ci mel ni xasida amut ci kaaraange. Moo tax mu ne nafat xasaidi laayni wal xiyal, day dàq seytaane waaye day dàq ay pexe, waaye mughniyatun anil xisaabi wal kiyal. Kon fi ne ni ngay defee ay tudd Yàlla yu bari muy doon ngëneel di diis ëllëg sa balaas, xasida doy na sëkk ci raxas nit ba mu doonum nattam ëllëg, waaye doy na ci diisal balance bu ëllëgee. Moo tax mu nekk lu kawe kawe yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Lii nu ci sëñ bi tànnal nag mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci bis bu rëy bii nga xam ne daje nañ ko ci Touba. Defe naa ku miin waxi sëñ Muntaqa daa nga dégg mu naan ci xasida yi rek, Ci xasida yi rek, ci xasida yi rek. Te bokk na ci waxtu wile daaw wala waxtu wa ko jiitu woon ca ba ñuy def 10 wala 11 août ba, am na fu réew mi tolloon booba ci tawat, tolloon fi it ci jafe-jafe yi nawet. Mu faslu woon ko ca, defe naa at moomu li indoone ci Sénégal mosul am, te defe naa nawet ba la muy gàtt gàtt am na barke bu ca wàcc, te tawat joojee booba lañ ko ci mujj a déggee. Loolu it day mel ni ki xamul rek moo dul xam, ndax kit xasida yi dafa am nu mu taxawee ci defar nit, am nu mu taxawee ci ay ngëneel. Moo tax bu sëñ bi diglee ñu di ko jàng, daf cay faggu ngëneel, surtout ñu di ko jàng ci dëkkam bii nga xam ne fépp lañ koy jànge. Waaye tey jii seetlul moom ci boppam bu masaa dégg ku jàng xasida yi sax day tàggoog sagoom. Kon tey jii defe naa dëkk bi, waxuma la mbégteem sëñ bi, waaye mboolem jundulay xaalibiin yi, mboolem gaa yu baax yi, ndax ginnaaw xasida fees seeni xol, haajal xasaayidi xulubal xamla, haajal xasaayidi malaykal kiram, lu ci nekk xasida yi fees na seeni xol. Kon tey jii day mel ni bu doon ne day flotté ci ñoom, day génn waxtu wu nekk di baawaan. Loolu nag lim mën a feg it ak lim mën a aar kenn xamul nu mu toll, ndax defe naa fa muy fekk nit ci xat-xat ak fa muy fekk jamono lañ ciy jàng fi ne di ko takk ci nawet ak di ko takk ci jàmm ak nangam, li xaside yi mën a jariñ loola xamuñu nu muy toll, lu ñu ci sëñ bi faggul. Ndax doomu aadama li gën a jafe mooy bu xasee set ci bakkaar rek dafay mën a jege boromam, te xasida day fexe ba nit ki mën a set ci bakkaar. Defe naa bari na xasaayit yoo xam ne boo koy jàng daf lay raxas ci bakkaar, ni ki nga xam ne daf lay tërbee it. Defe naa boo xoolee lu mel ni jaalibatu maraaxi bi, sëñ bi dugal na ci wax jooju, wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wacci rabbi, waaye wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Kon day mel ni li ñuy sàkku ci tey ak ëllëg mi ngi ci. Loolu nag li ci taalibe bi mën a dégge mooy xam ne ab murid waxtu wu ne dafay tënku ci kilifteef, ndax mooy ki moomul dara, dara moomu ko. Fi ne beru gi ngay beru jàng xasida yow rek am na tiyaaba, waaye tey bi borom ubbee compte bi nag muy Cheikh Amadou Muntaxa na ngeen ko def. Fi ne boo daan jàng kaan wakaana xaqan juróomi yoon wala téeméeri yoon, fi ne benn xam benn wakaana xaqan bi ngay jàng rek tey jii mën nañ koo nangoo noo xam ne kawe gi day ëpp, ndax tey da nga ca am ndigal, te bu leen def dara lu dul ndigal. Ndigal charte la ci nungu jëf. Xam nga yaa ngi ko doon def ngir jaamu Yàlla, luñ digal ñëpp la muy jàng xaside yi, waaye tey nag dañ la caa joxaat ndigal. Léegi sant gi Yàlla mooy mën a teewlu gi nga ko mën a teewlu di ko def, wala mën a jël ga nga mën a jël sa yëf di ko ca def ca ña koy dundal. Loola lu ci nekk njariñ la lu lay ñaan. Loolu yi ku gis ne Sëriñ Tuubaa lim taalif ni mu toll, murid yi kenn ku am yëpp amul, kenn ku man yëpp amul, kenn ku xam yëpp amul. Nga xam ne fi ne tey jii lu sa gaal bari bari am na ku denc ci gaalam yoo xamut, lu sa dënn fees fees ak xasida fi ne am na kook yam mokkal mënoo xam nu mu toll. Fi ne waxuma la ay xasida, waaye am na ñoo xam ne mokkal nañ ay junni junni bayit yoo xam ne sax mën nañoo bañ a xam ca fa muy nekk ci xasida yi. Loolu nag ndigal li ci sëñ bi joxe lan nga ci war a gis mooy bis bu mel nii day bisu tudd Yàlla, di bisub ñaan Yàlla, di bisub jéggulu, di bisub sàkku tiyaaba, lépp a ngi ci. Bis la boo xam ne kon ngëneel la. Kon nag mën nañ caa jàngee sax ci ndigal ak liggéeyal sëriñ bi ci li mu ñu digal waxtu wu nekk, te xam ne ab taalibe du am jot, ndax bu dul dara li sëñ bi bind xam ca dara wala man ca dara warteef la ci yow. Kon nag dañuy ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa sunu boroom yàggal ko te wéral ko, te gën a tënku ci ginnaawam te déglu ndigalam, te xam ne li ñuy jariñ ci àdduna ak alaxira mi ngi ci déglu ndigal. Sëriñ Bay Jaxate nee na lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fopp njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Kon nañ gën a tënku ci ndigalu sëriñ bi te gën a dalal suñ xel nag. Dalal suñ xel mooy sëriñ bi moo wax ne akramani rabbi bi anna kulla man raafaqani laa budda an yalqal aman. Yàllaa ma terale ne ku ànd ak man mënta ñàkk nga am sécurité. Loolu kon murit bu nekk war na caa dalal xelam ci ne sëñ bi boo àndee ak moom bokk na ci li ko Yàlla terale mooy muccal la ak sécuriser la. Kon nag Bu nu tënkoo ci li sëñ bi bëgg rek, dana nu jariñ ci àdduna, dana nu jariñ ci alaxira. Bis bu mat a dalale xel la, nu fas ci ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te eggale ay naalam, eggale ay yéeneem, te góorgóorlu ci jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: yaa ayyuhan naas ifsu salaam wa at'imu taam wa sillul arham wa sallu wa naas niyaam tadxuluna janna. Sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen wasaare jàmm. Jàmm nag Sëñ Tuubaa nee na ci ñeent lay bàyyi ko. Ni ngay gisee mbindi sëñ bi ngay jàng, muy nga di ko jàng, yenn xaside yi nekk tagg, nekk julli, nanga ñanga, yeneen xaside yi noonu la nekk ay wasaaya, ay ndénkaan yoo xam ne ku ko yóbbaloo jariñu al àdduna ak alaxira. Sëriñ Tuubaa nee na jàmm ji yonent bi wax de ci ñeent lay juddoo. Inna salaamata wal aafiya yatawalladaani min niyatil xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulazamatu ahlil xayr. Nee na jàmm mi ngi juddoo ci wax lu baax, yéene lu baax ak wax lu baax ak jëf ko ak ànd ak ñu baax ñi. Kon sëriñ bi digal nañu ci noonu ñuy jàngee ci xaside yi, noonu la ñu digale ne ci ay mbindi boppam te lépp li ci ay mbindam, ngir ñu mën a am société bu jag, mën a dund dund goo xam ne dañuy jariñ àdduna, jariñu àllaaxira. Sëriñ Tuubaa ne: wala tabaaxadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmil huda taahadu wala tanaazau fa inna dunya taalibuha laysa yarumu saaya. Sëriñ bi nee na bu leen xëccoo, bu leen bañante, bu leen añaanante. Daal di wax ne nag: man xabba lil aqi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabb. Ku bëggal mbokkam lam bëggal boppam, Yàlla gërëm ko. Kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani. Na ngeen nekk jaami Yàlla te bëggante te bañ a bañante. Kon nag kenn ku nekk yéene boppam lam yéene mbokkam, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: laa yakmalu imaani ahadikum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen gëm gim gëm Yàlla du mat feeg lim bëggal boppam bëggalu ko mbokkam. Kon bokk na ci liy jariñ nit ki mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk te yéene ko ko, njariñul àdduna lay jur ak njariñul alaxira. Kon noo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di jaajëfal, di dolli di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, waaye ni ñu ko waxee woon léegi di jaajëfal bu baax Serigne Amdi Moustapha Diatara, waaye Baye Serigne Diatara ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, Serigne Cheikh Samb ak bokk yi fi teew yépp nekkoon di yëkkati xaside yi. Lu dal xel la daal, loo xam ne àdduna bépp mën na nu koo ñeewee, ndax noonu rek ñoo ko am. Waaye loolu it ak pas-pas la laaj, ak góorgóorlu ak dëgër ca bopp nag te bañ a gestu, ndax Serigne Touba moom ku ko dëgmal jëm ca da ngay fexe ba sakk say nopp, doo déglu lu dul moom, say bëti doo ko xool ci ku dul moom, say tànki doo jéggi jëm ko jëmee ko ci kenn ku dul moom, te rafet njort ci moom, ndax rajaa man yuhibbuni muhaqqaq inda alladi li amali yuhaqqaq. Yaakaar yi ki ma bëgg moom lu dëggu la, yaakaar ji du tas. Moo tax sëñ bi moom boo ko bëggee sa yaakaar waxtu wu nekk dee ko gën a dëgëral ci moom, te ñaan bëgg ko nag mooy lépp, te moo ñaanal boppam ne najji jamia alladina ahabu ni gada min al adabi wal tahub li ragada, na nga muccal ñépp ñi ma bëgg te Yàlla tax. Lii rek wane na yërmande ju yaatu ji ko Yàlla defal. Tey jii sëñ Muntaxa bu digle woon ñu ñenn jàng rek mën naa yóbbaale ñëpp, ndax genn xasida gu nangu rek mën naa defar àdduna, mën naa defar àllaaxira. Waaye yéene ñëpp jàmm, ña ca barzaq ak ñi ci biir réew meeg ñene ca yeneen i réew te di jullit ñëpp, ba ci ñi nga xam ne sax ñi ngi ci leneen lu doonu ci jullit, Yàlla wëlbati seeni xol dugal ci leeru lislaam ba mën a tàbbi ci lislaam. Ndax sëñ Tuubaa léppam yërmande la, léppam ñoddi la. Kon nag mënees na cee jàngate lu baree bari, mooy nu dolli kon yar bi, dolli teggin, te xam ne kat lépp lu waay di def bu ko tegul ci teggin amul njariñ. Bu dee xam-xam sax, lu xam-xam ba bari bari ba dëkk teggin amul njariñ. Fa kasratul ilm bi xeyri adab jaalibatun ila al asa wa taab. Sëriñ Tuubaa it nee na awliyaullahi yu yegg ci Yàlla eggewuñ ci Yàlla ci bari julli ak bari woor, waaye ci lan la eggee? Mooy ci ay teggin, sàmmoonte ki teggin lan eggee seen borom. Ay teggin nag Sëriñ Tuubaa nee na bu barke doon ab néeg, teggin mooy buntu ba. Kon nag teggin sa digganteeg am worma, teggin ci jëf ju kawe, teggin ci sant Yàlla ci xéewalam, waaye nag teggin ci rafetal sa jëf sa digganteeg sëriñ bi, amuk doo ko jublu ci. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gana Messere, waxtaan wi am na solo lool te kawe na lool. Tomb boobu nga wax léegi muy yar ak i teggin. Teggin dafa gën a fawxa yar, ndax yar tubaab bi sax mën na koo am, mën na laa sax gën a yaru, waaye li nga koy ëppalee mooy ay teggin. Loolee moo lay may Yàlla, ndax amub yar mën na la du la mën a may Yàlla sax de, waaye ay teggin moo lay mën a may Yàlla. Loolee nag Sëñ Tuubaa da cee yar murit yi ba seeni waxin sax lu bari dañ koy suturaal. Fii ne nii Buñ dee tudd turu nit, sëriñ lañ cey jiital. Buñ dee tudd turu jigéen, soxna lañ cey jiital. Yooyu yëpp ay xeeti teggin la yoo xam ne sëriñ bi da ko mooñaale ak ñun. Xasida yi tamit li nga ci wax, sëriñ bi dafa ne yusru xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya. Képp koo xam ne da ngaa bëgg am yar ak discipline ak am Yàlla, xasida yi moo ci gën a gaaw. Yar buñ la nawee ak am wilaaya goo xamee ne nii da nga koy faw xaasay morom, loolu xasida yee gën a gaaw. Waaw, ñu di la sant bu baax nag, di la gërëm ci xam nañ bu baax sa charge, ndax ñëpp la soxla, waaye bi la Daaray Kaamil soxlaa da nga bàyyi lépp ñëw. Bés bi it xam nañ ne kenn jiituwu la ci ndigalal sëriñ bi, waaye li muy xat-xat sëdd nga ñu ci cër boo xam ne ni wax dëgg Yàlla rëy na ci ñun lool. Ñu ngi lay ñaanal bu baax sëñ bi yokk saw fan, wéral saw yaram, may la ngërëmu sëñ Tuubaa te def la vainqueur it na ma la ko doon wax. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon xam naa ne programme bi day wéy, am na geneen kuréel goo xam ne day war a toog léegi ci kanam. Kon ñu ànd rek àndal dundal bés bi comme ni ko sëriñ bi santaane. Kon xam naa dañ leen di bàyyeek waa régie ñu ànd ak yéen ba ci kanam.
هدايا امتداء إلهي وبخير عبادك لآيات لك الحمد يا فردا هديت بعقدي والتصوف والفعل عيالي بجيل ما هديت بحقدي والتصوف والفعل عيالي بجيل ما